Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm seen jotaayu tënk xibaar à temps réel ci biir Tas Info. Ñu doore ko kii di liberté provisoire bi nga xamante ne daal di nañ koy rejeté jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Cheikh Omar Diagne ak kii di Karim Gueye Xrum Xax. Ñoom ñaar ñooñee nag ñi ngi leen di téye ci détention ci ab mandat dépôt. Ka xam lay xibaaru li nga xamante ne moo di rejet boobu moo di kii di seen avocat di kii di maître Moussa Sarr. Maître Moussa Sarr moom nag maa ngi koy xamle ci ne kat ñoo ñaari clientam yooyu di kii di Cheikh Omar Diagne ak ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ñoom ñaar ñooñee seen liberté bi nga xamante ne daal dina ko woon déposé, dañ ko bañal ci bàyyi neggandiku googe. La ko waral nag moo di ni ñoom waxuñu leen ca lu bëri, waaye daal moom mee di Abdou Karim Gueye ak kii di Cheikh Omar Diagne ñu ngi leen tey depuis le 23 mars 2023 bi nga xamante ne ci la ñu génn. Booba léegi nag jamono ji ña nga fële ca prison ci ab mandat dépôt boo xamante ne daan nañ leen koy placé. Ñoom nag lan leen di toppe moo di ni atteinte à la sûreté de l'État, maanaam daal xotti worma ak it laal lu jëm ci wàllum lii di l'État ak yi ci aju, mu ni nguur gi ci aju, xotti seen worma ak yi ci aju. Ci fàttali, ñoom ñaar ñooñe nag nekk nañ fi ca prison ban mayeen leen ab liberté, waaye daal as tuut lañ ci teg ñu delluwaat fële ca prison. Ñoom ñaar ñooñu mu di kii di Abdou Karim Gueye ak ki nga xamante ne moo di Cheikh Omar Diagne. Ka xamle xibaar booba di lii di seen avocat di kii di maître Moussa Sarr, moom moo nga xamante ne mooy kële taxaw ñoom ñaar ñooñu noone, mu di kii di Cheikh Omar Diagne ak ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Moom Abdou Karim Gueye mi ngi nekk rappeur, kii di Cheikh Omar Diagne moom mi ngi nekk ab professeur, naka noonu nekk imam, moom mii di Cheikh Omar Diagne. Wéy leen di ànd ak ñun ci yëpp lu jëm ci ay xibaar à temps réel, waxtu woo xam te ni information daal dinay dugg si, den leen ko indi ci plateforme bi. Wéy leen di abonné, jaa ngeen jëf.